Mbokki Podor, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci turu président Bassirou Diomaye Faye. Di leen jéggalu it ndax campagne électorale lañ nekk. Bu ren bi nag dafa xaw a doy waar ndax dafa boole ñaar. Xam ngeen ni campagne d'habitude 20 jours la, bii ñu def ko 15 jours, te man ak président Diomaye ñàkk nañ ci 5 jours, donc 10 jours de campagne lañu am. Ñaareel bi muy campagne boo xam ne dafa tombe ak weeru koor, moo tax mënuñu am seen fay ndax ñu ngi ci 42 degré fi mu toll nii, te waa Podor yëpp génn nañ ñëw participer ci caravane bi. Waaye nag li may ñaan rek, gars yi dañ naan li duuf lépp xajul ci cin bi. Xam ngeen ni 24 heures campagne moo des, te soo seetee suñu bésu tey bi rek ñi ngi tàmbale fii. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggale yéggal ko, muy doyen Saydel Ndiaye. Ñëpp xam nañ ni mu taxawee woon parti bi fii ba bi ko Yàlla di moom. Kon waa Podor dañuy dégmal lu am solo muy élection présidentielle. Élection bi nag dafa wuteeg yi ñu mës a dund yépp, rawatina la jeunesse. Dama bëgg ngeen xam ni c'est la première fois boo xam ne am ngeen possibilité choisir entre l'indépendance, la souveraineté ak continuer li nga xam ne moo fi newoon depuis 1960 te moo tax Podor mer nii mu mel. Choix bi loolu rek la. Podor nag ñu am satisfaction bu bëri ndax man maa ne woon candidat 2019, mu ne woon sama première participation ci élection présidentielle. Te boo jëlee Fuuta ba mu daj, Podor la ñu ëppale woon score, ndax 2019 déjà donte nit ñi xamuñu ma woon, 2019 déjà donte xamuñu woon bu baax, waaye Podor joxoon nañu 17 %, te 17 % boobu moo ne woon suñu score national finalement. Kon Podor dafa di lu am solo ci ñun fii ci biir Fuuta. Tubaab nag danaan qui peut le plus peut le moins. Bu dee jamono jooju lañu Podor joxoon 17 %, ci diggante bi lu ne xew na fi. Gëm naa ni ren dimanche bii bu soobee Yàlla, nu mu tuuti tuuti dinañu am 70 % xanaa à Podor. Man loolu gëm naa ko, parce que nag xam naa ni Podor yéene na lu bëree bëree bëri président Ousmane Sonko. Loolu xam naa ko, waaye dama bëgg ngeen xam ni Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Comme gars yi def nañu seeni pexe, ndax ñoom xam nañ ni su Ousmane bokkoon ba su élection bi à midi élection amatul, ñu ne kon nañu fexe ba Ousmane du bokk. Waaye Ousmane andil na leen beneen Ousmane, mooy Bassirou Diomaye Faye. Kon képp koo xam ne amoon nga yéene ne man Ousmane doy na ma, bëgg naa ko gunge ba pale, xamal ni boo wotelee Diomaye yóbbu nga Ousmane pale rek, benn la. Ndax ñoo bokk xalaat, ñoo bokk gis-gis, ñoo bokk formation, ñoo bokk éthique. Lépp lu ngeen gis ci Ousmane, xam leen ni lu ko raw mi ngi ci Diomaye. Kon élection bi waruñu ko sàggane. Sànq xale dañ ma ne na nga expliquer bu baax ba nit ñi xam li tax ñuy wax Sonko mooy Diomaye, parce que mun na bañ a leer ci nit bopp ñenn ñi, rawatina mag ñi. Damay bañ aussi nit ñi bésu élection, surtout mag ñi, ñu dugg ci biir bureau de vote bi di wër bulletin Ousmane Sonko. Moo tax ngeen war a waxtaan ak ñoom. Heureusement que sax maa dàq Diomaye tuuti, seen buuru séeréer la nag, mais il faut que ngeen dem les 48 heures yi des, surtout ci biir kër yi, gën a expliquer nit ñi ñu xam lan mooy principe. Dafa mel ni élection législative rek bi ñu defee intercoalition, ñu ne ñenn ñi fii Wallu ngeen war a voter, fële Yewwi. Am nañu ko comprendre loon. Bii nag moo gën a yomb. Kon xam naa ni 80 % seen Sénégalais yi seen yéene mooy voter ñu, mais damay bañ pour de petites erreurs mag bu ko xaw a nekk mag dugg xool gisul photo Ousmane Sonko, mu ne voté wu ma, wala mu voté keneen. Donc da ngeen leen expliquer ba ñu gën a leer Ni Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Waaw, defe naa ci candidat yëpp tamit moom rek am sikkim ni man, kon joxe leen sikkim bi rek. Mbokk yi, élection bi dafa am solo, te fii ma nekk Fuuta dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg a gëmloo Sénégalais ni fii ñoom ñoo ko moom, seen titre foncier la. Man de gëm naa ni Fuuta bi ñu xamoon ñun, Fuuta Thierno Souleymane Baal, Fuuta kilifa diine yi ñu xam fii, ak Fuuta li mu représenté ci Sénégal ak ci Afrique, nga xam ne les premières révolutions ci Fuuta la commencé. Gëm naa ni Fuuta boobu du nangu nekk la propriété de qui que ce soit, rawatina koo xam ne nag fi nga jëmale réew mi ak fi nga jëmale Fuuta baaxul. Est-ce que 12 ans yi Fuuta dafa am loo xam ne différencié na ko ak ñeneen ñi? Xam nga amul. Man de Podor maa ngi fi ñëw bi ma commencé politique ba léegi. Daan naa fi ñëw avant bi may nekk université Saint-Louis, waaye gisuma différence entre Podor boobu ak Podoru tey. Kon kii defar réew, ki fas yéene defar réew, réew ma yëpp lay defar, du seet fii laa bokk wala bokkuma fële. D'ailleurs ki war a defar réew mi amul fu mu bokk, fépp la bokk. Ki war a defar réew mi amul ethnie, amul religion, amul gox. Il est au-dessus de la mêlée et il est le président de tous les Sénégalais. Kon li jar a ñaan mooy am un bon président. Bon président nag am ngeen ko ci Bassirou Diomaye Faye. Man mi leen ko tànnal xam naa ni sax ma tànn ko, te yéen ci seen bopp yéen a ngi ci teg seen bët, ndax yéen a ngi koy déglu. Xam ngeen ni du como de, xam ngeen ni am na xam-xam ba mu fees dell, te xam ngeen ni musul sàcc dërëm, ndax déclaré na patrimoine am, te nee na ku ñemee na def. Gars yi duñu déclaré de, ndax milliards yi ñu yor ñëpp xam nañ ni moomuñu ko, lewu leen. Kon réew suy baax, réew mi yëpp ay ànd baax, buy bon tam réew mi yëpp ay ànd bon. Munoo développer Fouta, Casamance sous-développé. Munoo développer Dakar, Kaolack sous-développé. Boo demee ci réew yi développé yi, réew mi yëpp ay développé. Boo demoon tey France, boo demee Lyon da nga naan fii la, nga dem Bordeaux ñu ne fii la, nga dem Toulouse ñu ne fii la, nga ñëw Paris ñu ne la, léppay baaxandoo. Mais boo ñëwee Sénégal, boo ñëwee Podor, li nga fiy fekk ngay fekk Ndioum, moom ngay fekk Koumpentoum, moom ngay fekk Kédougou, moom ngay fekk Ziguinchor. Kon ku yaakaar ni mën nga dem sa morom des parce que ñoo bokk gox wala ñoo bokk xeet, nax nga sa bopp de. Nañu ñaan président bu baax buy defar réew mi, développement am, prospérité am, ñu séddale ko séddale bu maandu, kenn ku ne li nga si war a jot nga jot ko. Loolu la ñu war a ñaan, te loolu mi ngi ci seen candidat Bassirou Diomaye Faye. Kon li may ñaan waa Podor, dans 2 jours, dans 3 jours ñu dem élection. Défi bi ma lancé ñeneen ñëpp lay lancé Podor, parce que nag fi gor yi di daje, kenn warul nangu des gannaaw. Bu ñu nee Saint-Louis am nañ fa 70 %, ñu ne Tivaouane am nañ fa 65 %, ñu ne Ziguinchor am nañ fa 90 %, ndax foofu xam naa fa. Bu ñu buwaatu Podor bañ nangu mukk ñu ne Podor 15 % lañ fa am, parce que dans tous les cas, incha Allah, changement dina am de. Dimanche bi changement dina am. Mu des nag kan mooy des gannaaw, kan la ñuy lim ci ki desoon gannaaw. Loolu concurrence lañ ko war a def diggante gox yi, diggante communes yi, diggante département yi, diggante région yi. Quelle sera la région qui a plus voté pour le changement? Quel sera le département qui aura plus voté pour le changement? Et quelle sera la commune qui arrivera première avec 95 % pour le candidat Bassirou Diomaye Faye? Foofu lañ ci toll. Kon Podor sas nañ leen. Temps bi gàttoon na trop. Man maa ne bu jaree sax ma ñëw fii vendredi à minuit, dinaa dugg Fuuta, ñëw def fi campagne, parce que Fuuta ci Sénégal la bokk, kenn gënul nekk sénégalais Fuuta, te Fuuta le Fuuta.